يبرأ بلا بره وباس من خلل. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداهي ولا
Docteur Abdoulaye Sare lan tudd, nekk fii ci hôpital Cheikh Ahmadal Khadim bu Touba, jiite li ñuy wax service bucco-dentaire, muy barab bi nga xamante ne nii fi la ñuy saytoo lépp lu aju ci wàllum gémmiñ. Ni ñuy jëm ci wàllum màggal Touba gi nag, ci wàll woowu nga xamante ne nii ñun mooy sunu yënguwaay, lañ cay gën a wax rek mooy bu dee feebaru gémmiñ ak la ci aju, li ñu ciy gën a gaar ci màggal gi bokk na ci yenn urgence yi. Yenn urgence yooyu nag bokk na ci li ñuy tuddee cellulite dentaire, muy ay taab yoo xamante ne nii bëñ bu feebar ba nëb moo koy waral, dem ba neewi kanam gi, neewi neewi boobu lu mu ngande rek jàppal ni dëtt la ba fees dell. Loolu nag yenn saa yi mu yóbbu doomu aadama, ndax bu xasee ba wàcc ba ci waxukaay bi wala ci noyyikaay bi rek, kooku dana naqaree dimbali lool. Kon feebar boo xamante ne nii bu bari la, te bokk na ci li koy waral am bëñ bu bënn di ko seetaan, waaye am bëñ bu bënn nga war ko yóbbu ci kay faj bëñ, ngay jël ay garab yu koy dàmp. Garab yooyu musiba la, ndax mettit alarme la. Nit munta ñàkk mettit, ndax la muy tekki mooy jugal gaaw xob bi ko balaa ngaa lakkale. Waaye su fekkoon ne du metti, da ngay dem ba nit ki loru, ñu gis ne nit ki loru na. Kon ñoo xam ne mettit alarme la, alerte la. Li nga xamante ne nii moo ci topp mooy feebar yi nga xamante ne nii dañ koy tuddee ay accident, mu aju ci li ñuy tuddee sécurité routière, ndax ñi nga xamante ne nii dañoo yor ay deux roues, lu ci mel ne Jakarta ñoo koy moom lay gën di dal, waaye ñiy dugg ci oto yi, ndax ku ne seetlu na ne màggal gi accident yooyu dana faral di bari. Bu xasee ba am nag, la ca jiitu mooy képp koo xamante ni da ngaa yor deux roues, ngay fexe di sol ay casque yoo xamante ne nii moom lañ homologué. Casque yooyu nag ni mu war a mel mooy bopp bi da koy muur, waaye day wàcc ba ci, day mel ne day jël forme moustache, topp ŋaam bi ba fii mu daje, nga xam ne nit ki bu daanoo du ci amee damm-damm ŋaam, du ci am damm-damm gémmiñ wala lépp lu laal bopp bi, ndax xeetu damm-damm yooyu mën naa yóbbu bakkanu doomu aadama bi. Waaye bu ko yóbbulit aussi, intervention yu cher a cher a cher la. Nit ki bu ci jógee it amaana kenn du ko mën a xàmmee, ndax kanam ga la cay aju ak na muy jaxasoo ak ya ca aju. Kon mu mat a bàyyi xel.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداهي ولا
Man nag maay docteur Mariam Camara. Fii ngeen ñëw nii, fii mooy hématologie, fii mooy service bi nga xamante ne lépp luy feebaru dareet fii lañ koy saytoo, fii lañ koy xoolee, te tamit fii lañ koy fajee. Ñuy waajal nag bu baax 18 safar bi, di fas yéene taxawu nekk ci liggéeyu Sëñ Touba bi nga xamante ne moo ñu indi ci biir dëkk bi. Di ñaan Yàlla ne ci 18 safar boobu, ñi nga xamante ne ñu ngi yëg ci seen yaram ay jafe-jafe lu jëm ci dareet, dinaa ci jox misaal yu ndaw. Mooy may yëg sama bopp ne maa ngi am ab jafe-jafe ci sama kàttan, maanaam ma néew doole lool, ba lu ma bëgg a def rek ma ci yëg ab appaat wala ab sonn, bala ma seetlu ne sama bët yi bala sama loxo yi dañoo weex tàll, mu mel ni damay xees, loolu mun ñu firndeel ne da nga manqué dareet. Bala ma seetlu ne maa ngi nàcc nàcc boo xamante ne mënul dakk, boobu ça veut dire damaa war a ñëw ci hôpital bi. Mala ma yor ab tawat goo xamante ne boole naa ci lii yépp ak boole ceeg tamit ay mettitu yax mbala ay bët bu jaune, ñu ngi xaar ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi yëg ci seen yaram yenn jafe-jafe yi nga xamante ne mun nañ koo méngale mbala ñu xalaat ne ci feebaru dareet la. Mënuma daaneel sans fàttali ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi am ay caqaar yoo xamante ne ñu ngi koy gis ci seen yaram, muy yokk yokk goo xamante ne jégg na dayoo, te boobu ba léegi Demaguñ ci hôpital. Ñu leen di xaar ci bésu safar googu ci jàmm ak salaam, ngeen ñëw ñu saytu xool yaram yi, jéema bu dee dafa am lu ci nekk ñu mun koo gaaw dab ko, mun cee def ay faj ak ay saafara, ndaxte ku njëkk a jug njëkk a gañe ci combat bi nga xamante ne mooy feebar.
ثم على من ثم مرض يبرى بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنت السفاه كما كان الداهي ولا
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen remercier ci ñëw bi ngeen fi ñëw bokk ak ñun li nga xamante ni mooy suñu expérience su bés bu ne, maanaam li ñuy def comme liggéey fii ci service neurologie. Alors wàllum sensibilisation bi nag, dañuy ñaaxati encore une fois de plus population bi, ñi nga xamante ni ñoo nekk fi Touba ak ñi fiy ñëw, parce que màggal bi moom daanaka dox dajale, ñu bari dañ fiy ñëw, am ñu ñëw ànd ak seen feebar. Première sensibilisation mooy ñi nga xamante ni dañu fiy ñëw ànd ak feebar lu mel ni tension wala lu mel ni diabète, ñu ngi leen di ñaan ñu bañ a di bàyyi seen traitement ginnaaw, te bu ñu ñëwee fii am ay feebar yu leen ci dab, ñuy fexe rapidement ñëw ci hôpitaux yi. Parce que jamonoy màggal gi seetlu nañ benn mbir: ñi nga xamante ni dañuy ñëw ànd ak tension wala diabète, bàyyi seen traitement ginnaaw, bari na ay complications yu leen ciy fekk, bari na lool. Jamonoy màggal gi li ñu fiy recevoir malade yi nga xam dañuy def lu ñuy wax AVC bari na lool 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 sax. Te boo xoolee, feebar la boo xamante ni du xëy xëy rek nii rek ñëw ci nit, maanaam dafay am ay nekkaale yu ma lim sànq, lu mel ni diabète ak lu mel ni hypertension. Te feebar yooyu, li tax ñu leen wax ay nekkaale, maanaam ay feebar la yoo xamante ni du dañ ci doomi aadama ba mu jeex tàkk-tàkk, foog jaar rek dafay nécessité nit ki fu mu toll di jël ay yenn traitement yi. Mën na dem nag ba stable ba nga xamante ni feebar mën nga dund ak moom 100 at, du am ak yow benn gàllankoor. Léegi nag ñi nga xamante ni nag ñooy sàggane seen traitement wala événement yu mel ni ñu ñëw bàyyi seen traitement seen kër wala seen dëkk ya ñu jógee, ñëw fii te duñu indi benn traitement, ñooñu nag message bi ci ñooñu la ñuy njëkk adressé wu, ñu wax leen ñu bañ a bàyyi ginnaaw seeni traitement. Ku ci am garabu tension nga koy jël normalement, ku ci am garabu diabète nga koy jël normalement. Ñi fi dëkk Touba it même chose. Beneen mbir bi tamit, xam naa ne kooku moom dama koy yónnee sama mbokku njóobee ni rek. Xam nga màggal moom dafa nekk période boo xamante ni macha Allah, lekk gi day bari, naan gi dafay bari, maanaam yenn boisson yi nga xamante ni dafay xaw a bari tuuti suukar, lekk gi tamit dafay xaw a bakkene tuuti, xaw a niin, bari diw. Loolu tamit ñu ciy sensibiliser nit ñi, parce que dafa am feebar yoo xamante ni tey jii maanaam daanaka li ngay lekk ak li ngay naan daanaka mooy premier médicament. Garab bu njëkk bi nga xamante ni yow mooy garab bi ngay def sa biir mooy li ngay xëy di lekk suba ba ngoon. Parce que loolu boo ko sàmmulee rek feebar daf lay yomb, te yenn feebar yi boo ko amee tamit, même donte ne yaa ngi naan garab waaye nga continuer di lekk lu la neex, di naan lu la neex, loolu tamit ay complications daf lay yomb. Te complications yi moom léegi dafa jéggi dayoo. AVC ku ko xamul it dégg nga ko. Feebar la boo xamante ni li olof di wax rek, bu rayul sembal, maanaam bu la rayul sa saa dina la bàyyil ay léguej yoo xamante ni maanaam ku la seen rek, ku la gis rek dina xam ne kii kat feebar bi mës naa jaar ci moom. Donc yooyu daal mooy dénkaan yu ama solo yi nga xamante ni moom la ñuy dénk ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci màggal gi.
ثم على من ثم مرض يبرى بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنت السفاه كما كان الداهي ولا
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Koso, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci service bi nga xam ne mooy service bu médecine interne bu centre hospitalier national Cheikh Ahmadou Khadim de Touba. Maa ngi tudd Moussa Gueye, di médecin boo xam ni sama xam-xam moo ngi màcc jëm ci tawat yi nga xam ni dafa aju ci wàllu lekk. Tawat yooyu nag mën naa ci lim lu mel ni diabète, lu mel ni cholestérol bu bëri, waaye tam lu ci mel ni yaram bu bëri ñu koy woowee obésité. Bu weesoo loolu, am na yeneen fànn yoo xam ni yu gën a yaatu la yoo xam ni sama spécialité làmboo na ko, Lu ci mel ni feebar yi nga xam ni mooy goitre ak yi ci aju. Waaye nag dañoo seetlu ci suñu liggéey nii, ñi nga xam ni mooy ñi am diabète wala ñu am feebar yi nga xam ne dafa laale ak lekk, bu màggal gi weesoo dañoo gis ne dañuy am ay tolof tolof yi nga xam ni li leen ko yóbbee mooy lekk boo xam ni sellul ci biir màggal gi. Ba tax na suñu intervention dafa jëme ci malade yooyu nga xam ni ñoo am lu ci mel ni diabète wala hypertension artérielle, nga xam ni ci màggal gi mën nañ ci jëlee ay jafe-jafe. Suñu sensibilisation ñoo ngi koy teg ci lu ñuy wax alimentation bu équilibrée. Alimentation bu équilibrée, suñ koso, mooy lekk boo xam ni dafay digg doomu. Lekk bu digg doomu nag, damay fàttali malade ne li ñu leen doon wax bu dul màggal, si biir màggal loolu nañ leen di wax, mooy lekk dafa war a digg doomu ci waxtu wu mu munti nekk. Lekk bu digg doomu nag dafay làmboo ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy dayo bi, maanaam quantité bi. Lekk bu digg doomu mooy lekk bi nga xam ni nit ki su ko jëfandikoo ba dem ba yëg ni suur na, na xam ni lépp loo xam ni yokk na ko ci loolu mu ngi firndaal boppam. Donc nit ki ni ko Yàlla bindee dafa am ay signaux yoo xam ni ñoo koy xibaar ni xiif na, am yu koy xibaar ni suur na. Bu demee ba jàpp ni regg na, bu boobaa na xam ni wërsëgam foofa la yem si lekk bi, lépp lu mu si teg mu ngi fitaal boppam, te fitna boobu mën na ko jural ay jàngoro.
Macha Allah.
Beneen fànn bi nga xam ni mooy ñëw si bu ñuy wax lekk bu digg doomu mooy li ñuy wax qualité bi, mooy lekk boo xam ne dafay mat matale, mooy lekk bu sell. Lekk boo xam ne dafa sell dafa am nuñ koy ràññeetlee. Tey jii mën naa la limal lekk yi nga xam ni nit ki moom la war a indi ci bis bi, mais dama kaa bëgg a def ci exemple boo xam ni daanaka day neex a jëfandikoo. Par exemple ñu jël añ. Ku ne xam ne ni màggal daanaka di nga gis xeetu plat bu nekk. Mën naa jël ceebu yàpp par exemple. Ceebu yàpp boo xam ni digg doomu na, sell na ci diabétique, mooy ceebu yàpp boo xam ni tey jii boo jëlee ndab bi nga xaaj ko ci digg bi, genn wàll ndab bi ay légumes wala ndugg moo ko war a occupé. Maanaam genn wàll ndab bi boo xoolee ndugg kese lay nekk. Ndugg boobu génnewuñ ci dara. Carotte mu ngi ci biir, basante mu ngi ci biir, ñàmbi mu ngi ci biir, supame mu ngi ci biir. Daanaka genn wàll bi lépp ndugg la war a nekk. Ndab bi boo ko xaajee noonu, genn wàll bi nga def ko ndugg, beneen genn wàll bi danga koy xaaj ñaari xaajaat. Benn xaajaat bi mooy nekk jëmmi ceeb bi. Nga xam ni suñ koy misaal diabétique yi pour mu yomb si ñoom, dañ leen di wax lu mel ni 8 ba 10 kuddu ceeb. Beneen xaajaat bi des mooy li nga xam ni mooy ndawal bi. Donc boo xoolee schéma boobu, loolu la nit ki war a reproduire ci repas bu mu munti nekk. Muy ndekki bi, muy añ, muy reer. Léegi foofu leeral bi ma fay def mooy tey jii bu ñu la ne xaaj bu njëkk bi mën na def ndugg, ndugg boobu am na lu ko mën a wecci, ndax ci wàllum nutrition dafa am xeetu lekk yoo xam ni ñoo bokk ay valeur nutritionnelle. Ndugg ak fruit, ñaar yooyu yu ñu mën a weccante la. Koo xam ni tey jii xelam demul ci légumes yi, à la place des légumes, maanaam buy wuutu légumes yi, mën naa jël ay fruits mu jëfandikoo ko. Bu fekkee céréale, ceeb mu ngi ci biir, waaye dugub mu ngi ci biir, pâte mu ngi ci biir, féculents yi itam ñu ngi ci biir, lu ci mel ni lentille, haricot, pois ak yu ni demee. Donc bu ñu nee ceeb nañu xam ne yóbbaale na lépp loo xam ne xeetoo na ak ceeb, muy pepp yi. Ba tey dayo ba nga xam ne moom lañu waxoon ci ndab li, dayo boobu moom la céréale bi di am. Bu ñu ñëwee ci ndawal itam, ndawal buñ ko tuddee màgg gi dañuy wax ginaar ba ci gileem, waaye nañu xam ni ñi nga xam ne dañu am diabète wala feebar yu ci mel ni cholestérol, ndawal bi gën si ñoom mooy ndawal boo xam ni bëriwul lu niin. Mën nañ ci misaal lu ci mel ni ndawal ginaar, rawatina boo dindee der bi, rawatina itam ca bañ koy togg nga bañ cee diw lu ci mel ni bër ak yu ci aju. Ndawal itam nag bu ndaw itam bokk nañ ci ndawal yi nga xam ni néew na diw. Waaye nag boo jëlee lu ci mel ni ay ndawalu xar, yooyu dafa nekk ndawal yoo xam ne dafa bëri diw, yooyu bokk na ci yu nit yi war di wattandiko, rawatina ñi nga xam ne ñoo am jabet.
Macha Allah.
Ci biir ndawal itam lu ci mel ni jën lu ñu taamu la, loolu bokk na ci yi gën ci ndawal yi, donte dañ ko delloo ginnaaw, bàyyiwuñ ko xel ci màggal gi, waaye itam bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a sell. Nen itam moo ngi bàyyi ko ci biir. Donc daal si gàttal, maanaam ndab bu équilibré noonu lay làmboo.
Bu loolu weesoo nag, am na yeneen xeetu lekk yoo xam ni nit ki pour alimentation mun a matale, foog mu bàyyi ko xel, lu ci mel ni meew ak lu bàyyi ko ci meew. Meew nag li ci gën mooy bi ñuy wax lait écrémé, nga xam ne dafa néew cholestérol. Bu loolu weesoo, fànn boo xam ni amul dara lu ko ëpp solo mooy ndox. Ndox bi ci gën mooy eau naturelle, ndox boo xam ni mooy yokkuñ ci dara, wàññuñ ci dara. Ndox boobu nit ki war na ci jëfandikoo lu mu néew néew lu tolloog 1 litre ba 1 litre 500. Rawatina jamono ji nga xam ne dañoo nekk mu jamonoy tàngoor, nga xam ne loolu amul lu ko ëpp solo. Am na loo xam nag dañ ci wattandikuloo ñi nga xam ni ñoom nañuy sensibiliser, mooy ñi am diabète, mooy lu ci mel ni suukar su bëri, mooy lépp loo xam ni dafa am suukar wala ñu yokk ci suukar. Mën naa ci lim jus sucré yi, mën naa ci lim mooy li ci mel ni ay glace, lu ci mel ni ay croissant, lu ci mel ni ay gâteau, yooyu nga xam ne dafa bëri suukar, bëri diw, yooyu sellul si ñi nga xam ni dañoo am diabète, ba tax na war nañoo moytu di jëfandikoo lekk yu mel noonu. Leneen li itam nga xam ni dañ ciy sensibiliser mooy xorom su bëri si. Xorom mën naa yomb, mën nga ko yomb ràññeetle bu fekkee xorom si nga jël def si, waaye bëri na xeeti lekk yoo xam ni day làmboo xorom te doo ko xam. Lu ci mel ni bouillon yi par exemple, lu ci mel ni ay cornichon, yu ci mel ni yenn fromage yi, yooyu dafa nekk ñam yoo xam ni dafay làmboo xorom, te xorom boobu mën na leen fitnal, rawatina ñi nga xam ni dañoo am hypertension. Fi ñuy daanale mooy toggin bi. Lekk mën ngaa jël ay ndugg bu sell, jël ndawal bu sell, waaye toggin bi mën naa yàq lépp. Tey jii bu ñu jëlee yàpp bi togg ko lu mu yàgg si cin bi, loolu mën naa yàq ferñeent yi ci nekk. Itam boo jëlee yàpp bi nga saaf ko, saaf boobu nga koy saaf, diwlin bi ndawal bi di ko naan, loolu itam bokk na ci li nga xam ni day yàq qualité ndawal bi. Waaye itam jël yàpp grillé ko ba mu ñuul, lakk ko ba mu ñuul, loolu itam ay ferñeent yu ci bàyyi ko mën naa lor nit ki. Sëñ ko sa fi ñuy daaneele mooy ñaari tomb yu am solo yoo xam ne saa su nekk dañ koy dénk mooy malaat yi. Bi ci jiitu mooy bañ a toog rek di lekk te doo yëngatu. Li ñuy digle mooy tàggat yaram, waaye ku ne xam ne ni ci jamonoy màggal lu jafe la ak gan yi ak xataay bi. Ba tax na nit yi nañu faral di yëngatu, di bàggante, nekk ci xidma bi, loolu dina leen jàppale mu wuutu tàggat yaram bi. Beneen bi nag mooy seen garab yi nga xam ni yooyu la leen seen médecin joxoon, ak lu munti xew ak lu màggal gi xat xat xat, nañ feex ba waxtu wi bu jotee nañ dem jëli ko, buñ ko jëlal.
ثم على من سما مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداه ولا
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Koso Sey, ngi nuyu waa As-Samadiyya TV bu baax. Maa ngi tudd docteur Abdou Niass, di chirurgien, muy docteur yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu opéré, nekk jiite fii service bii di service de chirurgie, muy fi ñuy fajee ñi ñuy opéré. Mu doon service bi nga xam ne ñi am jafe-jafe feebar yoo xam ne ci faj bi faaw mu laaj opéré, moo xam ci biir la wala ci yax wala ci yeneen i anam. Kon loolu mooy liggéeyu waa service bi. Bu dee feebar yi nga xam ne nag day laaj ñu dem ba war a opéré nit, am na ci yoo xam ne su ko nit ki bàyyee xel mën naa am yooyu bañ kaa sonal ci jamonoy màggal gi. Bi ci njëkk mooy lépp ci ñuy opéré ci màggal mooy dañuy am jafe-jafe ay tëccu tëccu wala ay gaañu wala ci yoon wi yi ñuy jaar pour ñëw, ay xeetu choc wala yu demee noonu ba damm-damm fekk leen ci. Bu doonee yax wi dëgër lool wala fa mu nekk xaw a jafe, nga xam ne tabax du ko mën a lijjanti, kon faaw opéré am ci wàll. Kon nag loolu la cay jiitu mooy fexe ba chauffeur yi nga xam ne ñooy dawal ñu bàyyi xel loolu, yërëm ñi ngi yàpp, waaye itam ñi nekk ci ndaamar yooyu itam gën a bàyyi chauffeur yi bañ di leen waxloo ngir ñu mën a concentré wu ci loolu ñuy def. Te ku ci gëmmentu tam nga mën a am mën a dallu wit keneen koo xam ne moo lay wutu ci loolu. Ndax noonu gaañu gaañu yooyu mën a amee ba damm yax, noonu tam la mën a andi jafe-jafe ci yuur gi ba ñu war a ëbbi bopp bi opéré ko, wala moom mu am jafe-jafe ci biir bi wala dënn bi ba ñu war kaa opéré. Te fu ab tëccu tëccu laajee opéré rek, li ci bari risque da ciy ànd, nga xam ne nit kooku daanaka bakkanam day nekk ci ab diggante boo xam ne xarañte moom ci wàllu faj yegg na foo xam ne li ci bari danañ leen dimbale bañ génn ca, waaye itam loru tam mën na cee am wala ñàkk ci sa bakkan. Kon loolu ñu ngi ci yee askan wi yëpp.
ثم على.
ما مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداهي ولا
Waaw, asalaamaaleykum. Donc waa As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di jaajëfal ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci suñu hôpital ngir waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu médecine, en tout cas wàllu paj ci domaine bi nga xam ni ci lañ nekk. Waaw, fi ngeen ñëw fii nag mooy service su médecine interne, médecine interne dermatologie, waaye mën nañ ko wax rek médecine interne parce que mooy service bi ëmb dermatologie fii ci hôpital Cheikhul Khadim. Donc service la boo xam ni service bu am solo la ci hôpital bi, parce que service yi nga xam ni moom lañ fiy yiñ fiy def dafa yaatu. Donc bokk na ci service yooyu gastro-entérologie, mooy lépp loo xam ni moo jëm ci wàllu feebar bi laal put wala sax jàpp ba ci biir bi. Am nañ aussi ci biir médecine interne donc dermatologie, mooy fi ñu nekk nii, maanaam li nga xam ni ci lay yëngatu mooy lépp loo xam ni day laal der ak peut-être yeneen cër yi nga xam ni donc jëm na ci wàllu feebaru karaw, wala li ñu ñaan les muqueuses. Am nañ aussi ci médecine interne donc comme spécialité diabétologie, mooy ñi nga xam ni dañuy saytu lépp lu jëm ci wàllu diabète, ak endocrinologie, mooy yenn cër yi nga xam ni dana dal doomu aadama, li mel ni goitre wala feebar boo xam ne dana laal li ñu naan surrénal ak yu demee noonu. Am nañ ci médecine interne spécialité comme maladie infectieuse, mooy lépp loo xam ni dana dal nit ki jëm ci wàllu yenn doomu jàngoro yi dugg ci yaramu nit. Am nañ aussi hématologie, mooy ñi nga xam ne dañuy saytu li jëm ci wàllu feebaru der, feebaru deret, autant pour moi. Donc ci biir médecine interne aussi am na consultation, am na comme spécialiste médecine interne. Donc li ñu leen di wax daal mooy hôpital bi seen hôpital la. Vraiment ñi fi nekk personnel bu xarañ la, waaye personnel bu engagé, ànd ceeg aussi ñi nga xam ni ñoo jiite hôpital bi, mooy nit ñoo xam ne aussi ñu farlu ci lépp loo xam ni dem na ci jafe-jafe askan wi ci wàllu wér-gu-yaram. Donc saa yu nga xam daa am nañ jafe-jafe, mën nañ jege si hôpital bi. Je pense que ñi fi nekk vraiment am nañ accessibilité, lépp loo xam ni soxal na seen wér-gu-yaram. Donc incha Allah bu ñu ñëwee fii, li ci war yëpp dinañ ko def.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداهي ولا
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Man la docteur Mbengue, nekk fii ci urgence Cheikhoul Khadim de Touba. Service urgence nag dafa nekk service boo xam ne dafa am solo trop par rapport ak organisation bi. Maanaam fii malade yi ñuy gën di jot mooy malade yi nga xam ne dañu nekk ci ay diggante. Malade yu xaw a sonn nekk ci diggante, malade yoo xam ne gis nañ dara loo xam ne dañ ko yëg ci yaram, mu doon loo xam ne dafa urgent, dafa jàmp, ñu bugg leen taxaw. Heure bu ñu ñëwee chaque jour, maanaam du lundi au dimanche, chaque jour 24 heures sur 24, dina am ay médecins yu fi nekk yoo xam disponible ak équipe paramédicale boo xam ne aussi day taxaw carrément pour taxaw seen i jàmbat. Waaw, service bi nag, organisation bi dafa am ñaari côté. Côté boo xam ne mooy côté bi nga xam moom foofu la ñuy ak dalalee maladie, stabiliser leen ba ñu dal, doog la ñu si beneen côté bi nga xamante ne ni fa la maladie dal yi di nekk. Waaw, organisation am nañ salle boo xam ne mooy salle de réanimation boo xam biir urgence la nekk. Yëpp jumtukaay yi nga xam ne day réanimer, maanaam day sauver, sauvetage di ko olof yi di waxee, day sauver jaamu Yàlla yi.
Am nañ ko fii sunu salle de réanimation bi. Donc maanaam si organisation bi ak service bi, xam naa ne loolu lañ ci mënoon a sànni.
Sensibiliser.
Waaw. Bon, concernant nag màggal gi, fii ñun moom daanaka dañuy recevoir toutes les urgences médico-chirurgicaux, maanaam lépp urgence yi jëm si wàll yi yëpp presque dañ koy jot fii, ba mu des urgence yi nga xam ne day concerné jigéen ñu wérul ñi. Jigéen ñu wérul ñi am na beneen pàcc bu ñuy dem directement. À part jigéen ñu wérul ñi, xale yeeg mag ñeeg ñëpp, urgence bu mu mënti doon fii lañ leen dalalee. Màggal gi nag dafa nekk période boo xam ne dafa xaw a compliqué par rapport ak transporteurs yeeg chauffeurs yeeg tali yeeg nit ñi. Donc ak maladie yi gën a jot maanaam période màggal gi mooy ay accidenté. Accidenté yi, li ko war, li ko mën a waral bari na. Oto yi des fois visite technique yeeg yooyu noonu du ko matee. En plus surcharge yi day bari, limitation vitesse yi, maanaam oto yi aussi nu leen neex la ñuy dawee, loolu aussi day faral accidenté yi di bari. Donc lu si ëpp ay accidenté la ñuy jot. Accidenté yi nag mën na nekk accidenté yoo xam ne day concerner orthopédie yi, orthopédiste yi, maanaam ñi seet yax yi. Mën na concerner chirurgien yi, maanaam bu dee wàllum biir bi la laal ak yooyu noonu. Mën na concerner aussi neurologue yi, neurochirurgien yi, maanaam bu dee wàllum bopp la laal ak yooyu. Maanaam d'une manière générale, toutes les urgences traumatologiques fii lañ leen di recevoir. Donc si benn côté aussi yi ñuy sensibiliser nit ñi mooy si côté maladie médicale yi ñuy recevoir, maanaam ñi nga xam ne seen côté tension day yéeg ba jéggi dayo, parce que bu ñuy ñëw duñu daal seen garab yi. Bu ñu ñëwee aussi si màggal gi, lekk gi kenn mënu wax gars yi ñu wàññi li ñuy lekk si màggal dina xaw a compliqué, mais ñu saytu seen bopp, indaale seen i garab, xool li ñuy lekk, bu heure naan seen garab jotee ñu naan ko. Yeneen maladie yi ñu jotaat comme maladie médicale aussi mooy diabétique yi aussi, bu ñu ñëw duñ indi seen garab yi te ñoom tamit, te bu ñu ñëwee lekk bi aussi daanaka lu ne la ñuy lekk, de ce fait seen diabète day déséquilibré wu. Te aussi mën na leen indi yenn complications yoo xam ne dañ koy jël en charge lu mu gën a gaawee. Donc complication médicale yi ñuy recevoir le plus souvent mooy ay crise cardiaque, ay décompensation diabète, ay tension yu yéeg ak yooyu noonu la ñuy jot si côté médical. Donc sensibilisation mooy ñu moytu xool li ñuy lekk bu baax, indaale seen i garab, heure daan seen garab bu jotee ñu naan ko. Si côté accident yi aussi, chauffeur yi ñu teel a wax ak ñi nga xam ne ñoo gérer transport yeeg ministre de l'intérieur ak yooyu noonu, am ay maanaam poste de police yoo xam ne wala day rapproché, maanaam ñu limité oto yi mën a daw ndànk, limité vitesse yi, xool surcharge yi yëpp. Bu ñu ko seetoo daanaka accident yi dina xaw a wàññeeku.
Incha Allah.
Bu wàññeekoo aussi, liggéey bi aussi dina mën a gën a oyof si ñun.
Macha Allah.
Donc ñun fii organisation màggal gi dañ ko def de telle sorte que ni ñun dafa am équipe yoo xam dañ leen di woo, ñi nga xam ne miin nañ service bi. Fii lañ defee seen stage, xam nañ organisation urgence, parce que urgence organisation dafa xaw a particulière. Donc dañ leen woo comme appui parce que dañuy soxla ay médecins yu bari yu ñëw, dañ leen woo comme appui. De ce fait toujours màggal gi, déjà màggal gi bu dee talaata la wala àllarba, ñun dañuy commencer liggéey pour màggal gi 3 jours avant màggal gi. 3 jours avant màggal dañuy def benn dispositif boo xam ne dinañ am ay médecins yu doy suba ak ngoon, ak équipe paramédicaux aussi bu doy. Après màggal aussi bu jeexee, 3 jours après aussi am équipe boo xam ne dina fi nekk accompagner pèlerin ñi nga xam ne dañu ñëw màggal si.
Macha Allah.
Maanaam lépp lu am lu ñu am jafe-jafe bu ñu am, ñu am ñu leen mën a taxaw.
Macha Allah.
Incha Allah.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج لسام الاستفاه يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداه ولا
Man la docteur Mohamed Bari, ancien interne des hôpitaux, et je suis spécialiste de tout ce qui est maladie des oreilles, du nez et de la gorge. Maanaam ci wolof, damay faj lépp loo xamante ne feebar boo xamante ne laal na nopp, laal na bakkan te laal na put. Donc boo déggee feebar bu laal nopp, maanaam nopp Yàlla daf ko cëralee muy am ñaari fonction, maanaam ñaari mbir yoo xamante ne da koy def. Bi ci njëkk mooy nopp dina tax ñuy dégg. Donc am na feebar yoo xamante ne bu laalee nopp bi mën na indi wàññi dégg-dégg doomu aadama. Donc loolu service ORL bi da koy toppatoo, maanaam ORL bi da koy toppatoo.
Am na beneen cër boo xamante ne mi ngi ci biir nopp, day tax nit ki di am équilibre, bokk na ci li tax nit ki di am équilibre. Cër boobu nag bu feebaree léeg-léeg mën na tax nit ki di miir. Loolu tamit ORL bi moom bokk na ci feebar yu muy faj. Buñ jógee ci nopp bi dañuy dem ci bakkan bi, mooy rhino. Rhino mooy signifier que bépp feebar boo xamante ne ci bakkan bi la laal, maanaam mën na nekk sinusite, mën na nekk infection, mën na nekk tumeur, lépp loo xam ci bakkan la nekk, loolu ORL da koy faj. Boo jógee ci rhino nga dem ci laryngo. Laryngo boo ko déggee mooy feebar boo xamante ne ci gorge bi la nekk, maanaam ci put bi wala ci baat bi. Loolu yëpp tamit ORL bokk na ci feebar yoo xamante ne da koy faj. Donc pour quelques yóbbante bi ma amoon rek ak pour population Touba bi, ci expérience bu ndaw bu ñu Yàlla may, gis nañ ci benn feebar bu ñaari feebar yoo xam ne bëggoon nañ cee partager ak waa Touba. Maanaam am na feebar bu ñuy wax cellulite. Cellulite buñ ko mënee misaal, maanaam ci bu ñu bëggee topp nit ñi ni ñuy waxee, maanaam dafa nekk feebar boo xamante ne infection la boo xamante ne ci kii bi lay nekk, maanaam ci soit ci suufu ci lex bi wala ci suufu baat bi wala ci loos bi. Cellulite boobee ñu koy wax ci tubaab dermohypodermite nécrosante, ñaari étape la am. Ci première étape bi day neewi kese, dëgër, di metti, moom la maanaam wolof di woowee naan tab bi ñoragul. Première étape boobu. Ci deuxième étape bi nag lay commencé nooy, commencé dëgër, commencé nooy tuuti, nga xëy laal mu mel ni am lu solu, moom la wolof di woowee tab bi ñor na. Buñ ko bàyyee léegi-léegi évolution bi mën na nekk mu mën a jékki bënnal boppam ci biti, ko mën naa dugg ci biir. Waaye dañoo seetlu ko ne bu ñu xoolee feebar boobu di cellulite, feebar boobee gis nañ ne li koy faral di indi mooy boo jëlee 100, maanaam juróom-ñaar yëpp, 70% yi, le plus souvent porte d'entrée bi, maanaam fi microbe bi di jaar pour joxe cellulite au niveau cervical, maanaam ci bopp, ci baat bi wala ci kanam bi, bu fekk ci microbe bi fu muy jaar dans 70% des cas ci bëñ bi la. Maanaam jël benn bi yëpp problème mu bëñ la nit ki di am. Waaye nit kooku de bu amee problème mu bëñ, moom réflexe am mooy day metti, mooy premier réflexe am mooy day dem jël ay anti-inflammatoire. Anti-inflammatoire boobu nag dañoo seetlu ko ne rôle bi moom baax na trop ci wàññi douleur. Waaye douleur nag, lu ñu fàttewul, douleur mooy mettit. Lu ñu fàttewul mooy douleur boobee Yàlla da ko def ci doomu aadama pour mu nekk alarme. Maanaam boo amee douleur yow alarme la pour nga war a mën a daw hôpital dem faju. Waaye anti-inflammatoire boobu dafa nekk feebar garab boo xamante ne par exemple ci mbedd bi ñëpp a koy jaay daanaka, accessible na, du coup boo amee métit mun nga ko jël. Bu wàññee douleur bi, yow sa jëm bopp da nga naan graawatul. Léegi en même temps day wàññi douleur bi, mais dafa am beneen effet, day wàññi défense organisme bi, maanaam li doon tax yow sa yaram mën a xeex ak infection boobu, moom da koy wàññi, ralentir ko. De ce fait infection bi mën na diffuser plus facilement. Léegi qu'est-ce qui va se passer? Deuxième état bi mooy dangay jékki-jékki gis sa soit sa loos bi lay doon wala sa lex bi commencé neewi. Bu neewee léegi yow yaa ngi jël anti-inflammatoire yi, donc douleur bi doo ko yëgati, sa signal d'alarme wàññi nga ko, wàññi nga tamit sa défense organisme bi. Ñetteelu mooy dafa am beneen croyance boo xamante ne maladie loolu la ñuy faral di wax naan ma taab la den kenn du ko laal, nee na kenn du ko xotti, kenn du ko bënn. Loolu nag favoriser na en même temps malade bi tamit day toog këram. Loolu la ñuy wax mu nekk phase séreuse, maanaam dëgër na. Phase boobu nag le plus souvent boo ñëw hôpital, bu ñu la joxee traitement injectable antibiotique rek, d'habitude mën na wér, mu ñu traité dent bi. Waaye nag boo bàyyee étape boobu, beneen étape bi mooy day jékki-jékki commencé day dugg phase suppurative, phase boo xam ne maanaam solu na, li wolof di wax naan tab bi ñor na. Tab boobu bu ñoree tamit da ngay gis ne le plus souvent ñoom lu ñuy wax mooy que ne étape bii nii kat nee nañ ñu lii kenn du ko bënn, kenn du ko laal. Ñu bàyyi nag li si suuf kañ la ñuy ñëw, dañuy bàyyi ba mu bënn, bënnal boppam, si la ñuy soog a gis suñu maladie boobu sax. Bu bënnee ci biti, le plus souvent hôpital bi dinañ ko mën a gérer le plus souvent. Waaye bi ñuy gën a ragal mooy cellulite bi nga xamante ne bënnul ci biti, waaye dafa jaare ci yeneen étape, espace yoo xamante ne ba wàcc ci dënn bi. Te loolu la ñuy gis, te le plus souvent ay xale la ñuy doon, maanaam xale yoo xamante ne ci digg dënn la ñuy nekk. Lan moo leen soloon? Benn problème bëñ lañ amoon à 20, il y a de cela 20 jours. Ragal nañ ne hôpital parce que jàpp nañ ne wax nañ leen ne peut-être kenn du ko xotteeg yooyu, bàyyi nañ, am nañoon ne yaakaar ne dina bënnal boppam, mais malheureusement dafa wàcc ci dënn bi. Wàccee ci dënn bi, médiastinite boobu Bu fa yeggee état bu xaw a redoutable la. Am na yeneen enveloppe yu nekk ci wetu xol bi, yu nekk ci dënn bi, bu fa yeggee tamit foofu le plus souvent c'est très très difficile nga récupérer malade boobu. Ci loo xamante ne tey jii boo ñëwoon ci début bi mën nga fi def semaine rek ñu régler sa problème, mais léeg-léeg on se retrouve avec des jeunes, xale bu ndaw yu nekk seen digg dënn, ñu leen di perdre ci ay feebar boo xamante ne à la limite mënoon nañ koo régler ci début bi. Loolu daal laa amoon, ma ne woon naa ko sànni soññu ñëpp koo xamante ne daal gis nga ne am nga problème mu bëñ, mu ngi metti, gisal dentiste bi. Dentiste bi moom dina def rajo, xool infection bi fu mu yam. Am na des fois mën na dindi carie bi, dem la ko fattal. Des fois mën na ko, bu am na fu muy toll da la koy dindil, mais ñoom en même temps am nañ ay prothèse bu fi nekk boo xamante ne mën na régler problème bi.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتجز لسام الاستفاه يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداه ولا.
Maa ngi leen di nuyu waa Al Samadiyya, di nuyu seen téléspectateurs yi et seen auditeurs yi. Man maa ngi tudd docteur Mbodj, nekk chef de service bu pédiatrie bu centre hospitalier Cheikh Ahmadoul Khadim. Mu nekk service boo xamante ni c'est un service médico-chirurgical, maanaam day faj xale yi buy door a judd ba muy am 15 at, feebar bu mu mënti am, bu ñuy jox garab muy médical ak bu ñuy opérer muy chirurgical. Donc pédiatrie Cheikhul Khadim, buñ ko waxee ci màggal gi nag Touba, dañ ku ne xam na ne dina war a am dispositif boo xam ne day spécifique niroog màggal bi, bis bi. Donc de ce fait, ñu commencé nañ réunion yi depuis presque 2 mois di xool nan la ñuy tege circuit boo xamante ni vraiment xale yi nga xam dañuy ñëw ci période màggal gi ak mbooloo mi duñ am benn jafe-jafe, duñ jaxasoo ak mag ñi. Fii nag ci Cheikhul Khadim, ni ñu bëggee organiser woo li nga mooy concerné xale yi judd ba 0 ba 15 ans, ku ci ñëw dafa am circuit directement boo xamante ni foofu ngay jël, doo bokk ak mag ñi fu ñuy jaar. Donc circuit parallèle la, dañuy am faj yi nga xamante ni mag ñëpp dañ koy am, muy urgence dañ koy am, urgence pédiatrique, dañuy am hospitalisation pédiatrique, dañuy am urgence chirurgicale pédiatrique, dañuy am réanimation pédiatrique, dañuy am néonatologie bébé yi, yëpp dañuy dox te du jote ak dara mag ñi ni ñuy liggéeyee. Donc consultation yi aussi day continuer, te cette fois-ci dañuy def 24 heures sur 24, 2 jours avant màggal, jour màggal ak 2 jours après màggal, incha Allah. Noonu lañ fas yéenee liggéeyee ba nga tax ba mu tax nga xam ne benn du am yéex ci prise en charge xale yi, ndax xale yi période yooyu bu ñuy ñëw ci situation catastrophique wala urgence la ñuy gën a ñëwee. Moo tax ñu jël toutes les dispositions, muy matuwaay yépp, pour mën a def face ci situation yi ñu mën a ñëwee, ñu fekk fii ñu taxaw leen. Waaw, message bi may envoyé surtout mooy dans les rassemblements souvent, loolu nag fépp la, rassemblement yi am yépp, souvent surtout xale yi dañuy gis ne feebar yi ci ëpp moom mooy ay feebaru respiratoire, les affections respiratoires. Lu mel ne wàllu socc. Gëstu bi ma ci defoon sax, ñu jëloon en 2023 hôpitalu Ndaamaatu, gis nañ ne xale yi nga xamante ni dañoo am 6 weer ba jàpp 2 at ñoo ci ëpp ay infection respiratoire, ay wàllu socc. Te rassemblement yooyu itam, li ñu ciy seetlu mooy buñ ci jugee épidémie mën na cee am souvent. Bu fekkee ne yenn xale yoo xam ne defuñu woon seen ñàkku, lu mel ne ay ngas, ay méningite ak yooyu, mën nañ ko faa jële, te buñ demee fa ñuy ñibbi mën nañ koo delloowaat yeneen xale yi. Donc moo tax bu fekkee ne dañuy jóge ci màggal gi ba ñibbi seen kër tam gis yenn feebar yu bees, ay picc yu génn seen yaram, ay socc, feebar boo xam ne xàmmeewuñ ko woon, ñu dem ci structure sanitaire bi leen gën a jege. Période màggal gi tam, bu leen activités yi jàpp bañ fàtte xale yi. Bu ñu amee biir buy daw, loolu tam mooy deuxième feebar yi nga xamante ni moom la ñuy gis buñ jàllee ci affection respiratoire yi. Am na feebar les affections digestives, yooyu tam da ciy bari. Te xale bu toogee ay waxtu jàpp 2 fan naanul, di wàccu, biir bi di daw, kooku urgence lay nekk mujje gi, loolu du baax.
Ndax xare yaramam li ci ëpp ndox la, bu manqué ndox rek situation bi muy ñëwee hôpital urgence. Donc bu amee yooyu buñ koy négliger, nañu dem ci structure waaye wala point de santé yi gën a jege yi nekk, ñu jox leen ay garab yoo xam ne dina leen dimbale seen wàccu arrêté wala biir buy daw arrêté. Waaye bu ne nan xaar ba màggal gi jàll ñuy door a dem hôpital, loolu buñ ko defee rek mën nañoo am maara DM si loo xamante ni dinañ ci neex.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسم سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنت السفاه كما كان الداهي ولا
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu képp koo xamante nii rek moo ngi suivre kër gu mag gii di As-Samadiyya TV ak li ko wër lépp. Ñu am yéene nag dugg ci suñu rubrique bi nga xamante ni moom la ñuy wax seen wér gu yaram. Fas yéene def suñu numéro bu njëkk nag ngir fas yéene gunge mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi ngir ñu am lekkin wu sell, ngir ku fi indik wér, wér googu Yàlla jàppale la ci ba booy dellu nga dellu ak moom. Loolu la ñu fas yéene yaatal ci suñu numéro bu njëkk bi. May ñaax nag rawatina ñi nga xamante ni nii Yàlla dafa def ñu am tawat yoo xamante ni ay tawatu dundaale la, nga xamante ni nii am na xeetu lekkin boo xamante ni nii ci la ñu nekkoon avant ñuy ñëw ci màggal gi, maanaam seen modèle de régime bi nga xam ne moom lañ leen digaloon, ñu koy bàyyi xel rek bu ñu ñëwee. Ñi nga xam ne it ñoom la ñuy dalal, ñuy sóoraale ñi nga xam ne dañuy yor ay tawat ci seen lekkin, loolu dina am solo trop. Loolu nag ci yeneen i numéro dinañu ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo, ba nga xamante ni tawat par tawat dinañ leeral bu baax a baax nan moo gën ci ñoom ñu taxawe ko ci biir màggal gi. Wante nag dañuy bañ a fàtte rek jamono ji nga xam ne ci la ñuy nekk, muy jamonoy tàngaay. Tàngaay nag ku ko wax xam ni doomu jàngoro muy microbe mu law ci, maanaam mu développé, dafay yomb torop. Kon day baax ñuy xool lekk gi bu baax a baax, ndax ñuy mën a am lekkin woo xamante ni lekk gu sell lay doon. Moo tax ñuy ñaax rek ñépp ak ku mu mën a doon rek, mbokk yépp rek ñu góorgóorlu bu baax a baax ci maanaam lekk yi nga xam ni dañ koy fàggandiku ngir màggal gi, muy doon lekk yoo xamante ni lekk yu frais lay doon. Rawatina nag li nga xamante ni nii dafay bokk ci lu jëm ci légume, wante it li nga xam ne day bokk ci lu jëm ci fruit, nga xam ne dañ koy jëfandikoo lu bëree bëree bëri bëri ci màggal gi, muy doon fruit yoo xamante ni fruit yu frais lay doon, wante it ñu koy raxas. Raxas bi nag daa am solo, ndax dañ ko war di désinfecté, maanaam raxas boo xamante ni day baax ñuy toxal toute eau de javel ci ndox mi nga xamante ni moom lañ koy raxase. Loolu dinañu dimbali ba nga xamante ni benn doomu jàngoro du des ci ndox mi. Loolu lépp dañuy yóbbu rek ci li nga xamante ni dañuy sàmmal suñu wérgu yaram. Kon loolu it lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسم سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنت السفاه كما كان الداهي ولا
Jërëjëf sëñ Khadim, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci seetsi bi ngeen ñu seetsi. Waaw, di profité ci occasion bi pour sensibiliser population bi, population Touba ak Sénégal d'une manière générale, ci mbirum cardiologie. Service bi ngeen nekk mooy service de cardiologie bu hôpital Cheikhul Khadim. Man ma nekk njiit li, di liggéeyandoo ak équipe bu cardiologue yu fi nekk, muy docteur Cheikh Gueye, docteur Dankoko ak équipe paramédicale bi yëpp, si njiitu sëñ Moustapha Souran di directeur hôpital. Sensibilisation bi ñuy def si màggal gi mooy dañ koy def si ñaari catégorie. Benn catégorie gi mooy suñu malade yi, ñi nga xamante ni ay cardiopathe lañ déjà, ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xol, te ñu leen di suivre fii ci hôpital bi wala fépp fu mu doon ci hôpitaux Touba yi, parce que am na yeneen hôpitaux yi fi nekk yoo xamante ni cardiologue ñu ngi fa.
Di leen xamal ni dëgg la màggal gi mu ngi ñëw, waaye bu ñu fàtte ni dañoo feebar, bu ñu fàtte ni dañu am ay garab yu ñuy jël, te bu ñu fàtte ni dañu am ci comportement, maanaam ci jëfin ak ci lekkin ak ci waxin fii ni ñu doxalee, en tout cas yenn yoo xamante ne dañ ko war a moytu ci période màggal gi. Maanaam dañ ko war a moytu ci màggal bu amul, waaye dañ ko war a moytu it su màggal ñëwee, parce que ku wax màggal wax bernde, wax nit ñu bari fu ñu daje, wax ay coono yi nga xamante ni nit ñi déplacement dem d'un point à un autre point rek dafay jafe ci koo xamante ni da nga am feebar. Maanaam bu ñu tax daal ñu bàyyi seeni garab. Loolu mooy première sensibilisation bi. Deuxième sensibilisation bi mooy yëpp lekk yoo xamante ni nit d'une manière générale war ko lekk, te berneel yi tax dinañ tax boo moytu dinañ fàtte seen feebar ba nekk ci. Bu ñu lekk lépp, lekk lu bëri xorom, lekk bu bëri suukar, lekk bu gras, maanaam bëri graisse bu bëri ba nga xamante ni même nit bu amul feebar xol war ko lekk, rawatina ñi nga xamante ni dañu am feebar xol, bu ñu topp seen loxo ba fàtte seeni feebar, ba topp berneel yi, voilà, ba suñu màggal gi passé ñu amaat yeneen problème. Deuxième niveau bi mooy ñi nga xamante ni amuñu feebaru xol, maanaam nekk ñu ay malades yoo xamante ni dañ leen di suivre fii. Ñooñu it bu ñu topp seen loxo, topp berneer yi ba indi ay jafe-jafe ci période bi nga xamante ni période màggal bi la. Voilà, beneen sensibilisation bi mooy di xamal ni fii hôpital Cheikhul Khadim ñun dañu pare pour màggal gi. Depuis booba léegi ñu ngi ci ay réunion, ñu ngi ci ay waajal pour màggal gi. Ni ñuy taxawalee daal mooy fexe ba période màggal gi, avant, pendant, après, képp ku nga xamante ni nécessité nga prise en charge pour lu jëm ci wàllum xol, taxaw nañ, pare nañ, liggéeyandoo ak waa service accueil des urgences, liggéeyandoo ak service yi nga xamante ni ñoom mooy SAMU, pour bépp problème mu xol bu am ci période boobu, dañ koy jël en charge et de façon gratuite. Donc sensibilisation bi daal, c'est à l'endroit des patients, maanaam ñi nga xamante ne feebar nañ, mais ñi nga xamante ne aussi amuñu feebar xol, ñu moytu. Voilà, fexe ba période màggal gi buñ ci def loo xamante ni dinañ ci am ay problème mu xol. Maanaam ñi nga xamante ne dañu am crise cardiaque, te li ngay gis fan yi, crise cardiaque dafa bari ci dëkk bi. Gis nañ ñoo xamante ne dañuy toog ba si yàgg jékki-jékki daanu dee, duñu xam lan moo ko rey. Maanaam dañuy am ay feebar, ay méttitu dënn bu tar boo xamante ne buñ ci gaawul jóg mën na indi jafe-jafe. Maintenant bu métti dënn bi commencé rek, ñëpp li ñuy def mooy fexe leen indi rapidement hôpital, def li ñuy wax électrocardiogramme. Bu ñu gisee ni dañu def crise cardiaque, ci salle bi lañ leen di indi rapidement pour defal leen li ñuy wax coronarographie ak angioplastie, sauver seen dund. Koo xamante ni maanaam bu ñu ko bàyyi woon ci ay néew, ay fax waxtaan, waxtu yu néew, mun na ñàkk bakkanam. Fii mooy salle bi nga xamante ni mooy leen di sauver. Te à part Dakar, beneen hôpital amu ko bu dul hôpital Cheikhul Khadim. Donc am na nag yeneen hôpitaux yi nga xamante ni ñu ngi en projet, xëy na ñu dañ fi am, mais bii daal mooy bi nga xamante ni à part Dakar moo fi nekk, voilà.
ثم على من ثم مرض يبرأ بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء ما احتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداه ولا
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar sëñ Koso bu baax, yaa ak équipe bi nga àndal. Ñu ngi leen di ziar, di leen dalal fii ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, ci service bi ñuy naan maternité. Man damay présenté wu, man la docteur Khadijatou Ndour, nekk gynécologue obstétricienne fii, di saytu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante ci ñi nekk nga xam ne dañoo nekk warnu lor ak jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu butitu njurukaay. Léegi ku wax màggal te dañ ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ceeg jàmm ak salaam, ñu fekkee ko te tal ko, wax fi nit ñi di dajee, te fu nit ñi di dajee loolu problème mu santé da ci am yoon. Moo tax ñu ñëw tey pour sensibiliser leen, surtout si jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk jigéen ñu wérul ci côté boobu ci màggal gi. Léegi sensibilisation bi ñu leen di defal mooy surtout ñi nga xam ne ñun li ñuy faral di gis ci période màggal, ndax nekk nañ service boo xam ne Service de référence la maternité boo xam ne ñi ñuy jur, ñi ñuy jot ci ay jigéen ñi nga xam ne dañoo war na lor dafa bari lool, ak jigéen ñi nga xam ne dañoo am yeneen jafe-jafe si wàllu seen butitu njurukaay. Loolu bari na bari ba nga xamante ne foog ñu sensibiliser leen, wax leen si ñi nga xam ne buñ ko gisee dinañ ñu ñëw hôpital, parce que li ñuy gën a faral di gis mooy avortement. Avortement mooy ñi nga xam ne lu seen ëmb mun na tuuru si 3 weer yi, te loolu fréquent na trop trop liñ koy gis si màggalee ba pare wala si période màggal bi. Li koy indi mooy jigéen ñi duñu toog, duñuy toog, dañuy nekk topp màggal bi, nga xam ne dañuy yëngatu lu baree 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 bare. Loolu yëpp ci cofeel gi ci màggal gi la, mais am na nuñ ko mun a defee ba nga xam ne jeexital yooyu dootu du ci am. Maanaam li ci gën a am solo mooy ñuy fonk seen visite ba pare fonk seen garab yi nga xam ne dañ leen koy bindal. Mbirum tension aussi bokk na ci tamit, parce que tension bokk na ci li faral di sonal jigéen ñi nga xam ne dañoo kii wannu lor. Loolu bu nekkee doo jël sa garab chaque jour normalement ngay jël sa garab, loolu aussi day indi jafe-jafe, ndax fàtte mun na am, ndax yitte yi nga xam ne dafa bari ci màggal gi. Moo tax bu ñuy ñëw seen visite normalement, di jël seen garab normalement, di nga xam ne duñ ko fàtte, ak di noppalu. Ndax ku wax tamit màggal, li ma la wax rek, dañuy faral di am ay gan yu bëree bëri. Léegi gan yi buñ ñëwee, comme fii teraanga gi macha Allah, dañuy jóg bàyyee leen ak seen i néeg, du ko defee nelaw fu ñuy aw di dallu tuuti day xaw a jafe yenn saay, te buñ nelawul tension yi mun na nekk loo xam ne day yéeg, loolu tamit mun na leen indil jafe-jafe. Loolu tax ñu leen di sensibiliser ne ñu bàyyi xel, ndax sëñ bi fii dafa fonk wér-gu-yaram, ñu bàyyi xel seen bopp. Waaw, loolu xër ci màggal gi am na solo lool lool lool, waaye tamit fonk sa wér-gu-yaram tamit mooy tax nga mën a def yenn yi.
ثم على من سما مرض يبرى بلا بره وباس من خلل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسب سوي الألاء محتج صول سام الاستفاه. يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر وراء يا صافي أنزل سفاهك مكان الداه ولا.